Man lu ci ne topp naa ko ci, di ko seetlu, di ko gëstu. Man mosumaa gis Serigne Babacar Sy lu mu bind di ca xas kenn ci kilifa diine Sénégal yi, rawatina baayam bii di Sëñ Touba. Musumaa gis doomu Serigne Cheikh, doomu Serigne Babacar Sy bu bañ Sëñ Touba, wax ko ñëpp dégg ko wala mu jëfe ko. Arrêtez ces conneries là, arrêtez de dire ces conneries là. Gis nga, Sëñ Babacar Sy boroomub xam-xam la, boroomub juddu la, ku nangoo jaamu Yàlla te sell la, ku am fulla la nag. Parce que li ma xam nag, mujj gi ma xam ne am na ci loo xam ne c'est né d'une concurrence déloyale. Mooy kat Sénégal amoon na situation géopolitique, amoon na ay problème, waaye Sëñ Babacar Sy, administration bi joxoon nañu ko cër, fonkoon nañ ko, jàpp nañu ko. Mu jël taalibeem yépp dugal leen ci administration bi, dugal leen ñii ci gouvernement bi, ñii mu dugal leen fii, placé leen, ku ci ne mu teg la foo xam ne da ngay am xéewal, di am tawféex, di am ndam. Ku fa dem, buñ la fa xatalee, yaa xam, c'est ton problème. Mais voilà comment Serigne Babacar Sy a évolué. Loolu moo taxoon Ahmed Khalifa Niass wax ne toll nay jamono boo dul taalube Tijaan sax da nga koy nëbb. C'est-à-dire Serigne Babacar Sy jàmbaar la. Bi baayam di dem, bi mu demee ba pare, samp na fi loo xam ne ci système taxawal ko ba tey jii, lépp luy dox ci kër Alxaaji Malick, boo ci génne woon liggéeyu ba Serigne Babacar Sy mu màbb. Lii mooy dëgg. Nit nag ak njàmbaaram danga ko koy nangul. Léegi nag na ñëpp góorgóorlu. Gis nga lii mu def ci tiijaan yi ba ñu gëm ko, gëm boo xam ne yemaliwuñ ko dara. Sëriñ bu ko ne boo ko defoon sa kër Sénégal développé, maa ko wax. Sëriñ bu ci ne boo ko defoon sa kër Sénégal développé. Sénégalais yi, barke Sëñ Touba Mbàkke, dañoo soof. Gis nga sénégalais, gis nga fi ne bu ngeen doon course nga raw ko sax, mu ne da dàllam ya am na xaaw bu mu ca takk. Nan waxante dëgg. Nit bu ngeen tolloo jamono mu damee la le pion, il faut éviter de lui dire du mal, day yokk sa défaite. Sëriñ Babacar Sy, Cheikh Tidiane mii, dégg naa benn bis mu ne sëñ Fallou moo ko ne sama diggante ak sëñ Babacar day tubaab bee ko defar, ndax nee na daa dem seeti gouverneur Saint-Louis, mu ne ko ndax jaar nga ci Babacar Sy? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu ëpp naa def, ndax yéen ñi séqi njaboot yi waru leen di réeroo ci dara, ndax ëllëg a tax. Mu jaar fa, ñoom ñaar ñu dugg ci néeg waxtaan. Moom sëñ Fallou moo ko ne sa baay ba ñu bokkee jataay la ma ko ngëbaloon, dama koo tàllal. Xam nga ne kon sëñ Fallou ngëbalu ko woon lu bon, ndax bu ko kon du ko tàllal. Nee sa baay tàllal la ma ngëbaloon, nee na kenn ku ne ngëbaat. Kon ku ci ne.